Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu képp ko xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi dañuy ñëw ci benn xutba boo xam ne nii Sëriñ Abdou Qadir al Jilaani yu moom moo ko defoon. Ñu ni diirub bi mu ko defee mat na 1000 at. Nee nag bokk na ci xutba yi gën a gàtt ci ay xutbaam. Mu wax ni dafa mas a yéeg ci kaw minbar bi du xutba. Mu wax ni benn tib, moo xam mburu la wala tàndarma wala lu mu mën a doon, nga jox ko ki xiif mu lekk ko, tàqali ko ak xiifam boobu, neeñ moo gën tabax 1000 jumaa, waaye moo gën woddu kaaba ga, solal ko yére yi gën a rafet, te moo gënit jóg di jaamu Yàlla, di rukkon, di sujjuut, te moo gënit jóg di jihaat ak yéefar yi barey leen, te moo gënit woor diirub jamono ak koor googu lu mu tàng-tàng. Mu ni nga jël benn tib fekk ki nga xam ne mooy aji xiif ji nga reggal ko, loolu moo ko gën. Mu ni ak lu mën a doon, lu mu tuuti tuuti, ndoonte layit la wala sunguf la, nee na ci biirub aji xiif ji loolu leer la ak leer la moom ñeel ko moom waa jooju. Kon fekk sa moroomum jullit mu ñàkk, amul lum lekk, nga fexe ba mu lekk ba tàqali ko xiifam booba ak njabootam, loolu moo gën ngay tabax ay jumaa, ngay jihaad, ngay woor, ngay julli, ba noppi di seetaan ñi nga xamee ne dañoo ñàkk, amuñu luñ lekk, nga mën leen a dundal ba noppi dundaloo leen. Ndax dañuy wax ne kenn ku ne sa jaamu Yàlla mi ngi aju ci yow la nga doon wala la nga am. Ki nga xamee ne dafa foqale, li ñu gën a bëgg ci ak jaamu yàllaam mooy muy woor. Ki nga xamee ne dafa bëgg ak siiw, lu ñu gën a bëgg ci jaamu yàllaam mooy muy toog biir këram. Ki nga xam ne dafa nay, lu ñu gën a bëgg ci ak jaamu yàllaam mooy muy joxe. Ki nga xam ne dafa tàyyeel, lu ñu gën a bëgg ci jaamu yàllaam bu ko mënee muy julli. Kon kenn ku ne wala muy liggéey, kenn ku ne dafa am degré boo xam ne ci ngay toll, lii lañ gën a bëgg ci sa jaamu Yàlla. Kon way ko way oomal yi, li ñu bëgg ñoom ci seenu jaamu Yàlla, liñ ci gën a bëgg bokk na ci ñu fexe ñi nga xamee ni dañoo ñàkk ñu mën di dund, ñu fexe ñi ñàkk ñu mën di dund, def dimbalante ak ñoom, comme ni ko Alquran di waxe: wa taawanu alal birri wa taqwa. Nañuy bind dimbalante ci ak njekk ak ci ragal Yàlla, fexe ba nga xamee ne ñi xiif ñu leen di reggal. Mu ne nag benn tib rek boo jox aji xiif ji rek moo gën yi yépp ñu wax. Kon naka la koo xam ne ni warlul na ñu ñàkk ne bu set moom moo leen di fas yéenee reggal, di leen joxal seen kër dépasse. Kon ñooñu ban yoon la ñuy am seen diggante ak seen borom? Kon bu ko defee ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax, fekk aji xiif ji nga fexe ba mu tàqali ko xiifam boobu ak njabootam, li nga xamee ne mën nga koo am ëllëg yowmal xiyaam, sunu borom del la ko. Kon bu ko defee lii lañ indiloon, ñu indi woon, ñu ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.